Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen jaajëfal. Yéen a ngi ci BF Info, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Sunu taxaw jàngat yi ñu doon def rek, ñu continuer defaat ko. Barki démb bi ñu déggee ni combat Modou Lo Ama Baldé yàqu na, def nañ ci benn vidéo, waaw, benn vidéo boo xam ne ni dafa concerné woon directement combat bi. Tey nag ñu ñëwaat ci, dinañ laal tuuti ci combat bi, mais ñu ñëwaat ci ay combat yu war am suba ci dimanche ji, incha Allah. Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal bu baax a baax, di nuyu nag mboolem ku ñuy suivre, di leen wax, di leen ñaan ngeen gën a abonné ci chaîne bi, di ko gën di suivre, di gën a partager, di gën a commentaire, ndax loolu moo ñuy may doole. Ñun wóor nañu ni yéen yéenay sunu doole. Kon ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di ñaan réew mi Yàlla def fi jàmm ak àdduna bi yëpp ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Suba am na ñaari grand combat yu war a am. Benn bi stadium Iba Mar Diop la war a am, benn bi arène nationale. Bi war a am stadium Iba Mar Diop mu ngi war a dox ci diggante Mbay Guy gi ak Zarko. Mbay Guy gi di xale boo xam ne nii bi mu ñëwee ci làmb ak léegi yàggul, mais def na ci ay preuve am ba dab ñi nga xam ne ñooy ay magam. Zarko di ndaanaan boo xam ne nii daje na fekk ku nekk, am na fi bis bu nekk. Daan ñëw ci combat boobu tuuti, incha Allah. Mais daan ñëw ci combat xale bu ñuy wax Ada Fass, muy xale boo xam ne phénomène la. Bi mu fi génnee ak léegi yàggul, mais gis ngeen résultat yi mu fi def. Waxuma la sax siiw gi ak foule bi koy topp, mais façon jël yi muy daan, boo ko seetaanee xam ne kii ku mën a bëre la. Ada Fass daan ñëw ci combat am, mu war a daje koo xam ne nag ndaanaan la, ñu ko wax Jokkel. Jokkel, yaakaar naa ni ñi suivre làmb ñëpp xam nañu ko, fi mu jaar fépp. Ada Fass mën naa ni day jëli revanche, ndax li tax muy jëli revanche, Jokkel dafa daanoon magam wala boog koo xam ne nii kilifa la ci moom, muy ki nga xam ne mooy jiili bu Fass. Jokkel dugg na Fass daan ko. Ada Fass dem ba màgg daan ni du ma toogaale loolu, damay dem jëlali sama mag revanche. Muy ñaari combat yoo xam ne nii Ada Fass, Jokkel, Mbay Guy gi, Zarko, daan ko waxtaane incha Allah. Combat Modou Lo Ama Baldé bi nga xam ne yàqu na, liñ ci waxoon Luc Nicolaï, Luc Nicolaï ñu ngi koy jéem a contacter mais mënuñu ko jot. Mais incha Allahu rabbi, buñ ko jotee daañ ci indil ay leeral yu baree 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 bari bu neexee suñu borom. Mais daan jot daan jokkoo ak ay ndaanaan yoo xam ne ni ay ndaanaanu làmb lañu, ku ci mel ni Mbaytin, coach Mbaytin la technicien, koo xam ne nii lu mu la wax ci làmb yaakaar naa dañ la naan bindal denc, bokk ci ANELS, mais ba pare nekk un technicien. Dañ koy woo rek laaj ko tuuti ci combat yi nga xam ne nii moo war a am suba, ndax xale yëpp ci kanamam lañ dégg daal yi, mu indil ñu ci ay pronostic yoo xam ni bu soobee Yàlla ñëpp dinañ ko mën a jariñoo. Suñu paree ñun ñu def continuité bi, ñu nit wax ci suñu xalaat, ndax ñoom ñëpp ci sunu kanam lañ déggee daal yi, incha Allah. Xam naa ni ñu ngi jéem a contacter Mbaytin, muy grand boo xam ne ni technicien la. Allo.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, grand Mbay, ñu ngi lay ziar.
Waaw, kooku Bàcc Fay la di waree Colobane, ñu ngi lay ziar.
Waaye delloo ziar, yaa ngi ci BF Info.
Ah, BF Info, maa ngi leen di nuyu.
Ñëpp a ngi lay fay, grand.
Waa, di nuyu mbokk internet yëpp.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waa, di ziar DG, di la ziar bu baax.
Aha, jërëjëf, jërëjëf, delloo ziar.
Waa, di rafetlu liggéey bi, di nuyu tamit sama mbokk entraîneur yi muy waa ANEL.
Waa ANELS, waaw, dëgg la.
Waa, di nuyu président Mbaye Diallo, ñoom Aliou Ba, bàyyiwuñu kenn, ñoom Massamba depuis Maroc. Ñu ngi ziar gars yi daal, di nuyu waa axlu làmb.
Jërëjëf, jërëjëf, grand Mbaye. Ginnaaw ba nga nuyoo, xam naa bi ma lay woo sànq sax sa temps mayu la ko, mais da nga ni ma yow mënuma laa gàntal dara. Suba mu war am ñaari combat yu am solo yu war a am. Benn bi dox ci diggante ki nga xam ne mooy Mbay Guy gi ak Zarko. Beneen bi moo war a dox ci diggante ki nga xam ne mooy Ada Fass ak Jokkel. Ñu ñëw ci Mbay Guy gi Zarko. Tey Mbay Guy gi Zarko, boo ñu doon jàngatalal ki nga xam ne nii mooy Zarko, yàgg ci la jiitu Mbay Guy gi ci làmb, Mbay Guy gi béré ba dab ko, combat boo ñu ko doon jàngatal, loo ñuy wax?
Waa, mais Bàcc, dama lay jaajëfal ci liggéey bu rafet bi. Di la encouragé bu baax. Di la wax ne combat njar mi la, parce que Mbay Guy gi boo ko waxee rek, fan ngay waree? Bawal ngay waree. Ana kan moo nekk si ginnaaw? Ñoom Tafatine, ñoom Ndiaye Tine.
Dëgg la.
Ah, ñoom Wuli deux. Loolu rek doy na. Mais nga ne Zarko, fan ngay waree? Mu ne la Grand Yoff. Tey jii dama lay jukkil quelques combats rek, diggante Zarko ak Guy gi rek doy na exemple.
Wallaay.
Kon Mbay Guy gi tey jii amul lenn loo xam ne da ko war a xeeb ci ki nga xam ne mooy Zarko. Mais Mbay Guy gi boo xoolee dernière sortie, mu wóor la ne kii champion la boo xam ne dafa nekk ci yoon, gëm boppam. Te pour moom lu ko féete kanam dafa war a dem. Muy nag ñaari champion yoo xamante ni ku ci nekk am nga fort. Ndax Zarko Combat pour mu gën a neex ci moom, il faut mu yàgg.
Il faut mu yàgg.
Te mbay guy, waaw, mbay guy gi bu ko mayee loolu mën na koo sonal, parce que poids mbay guy gi ak poids Zarko bokkuñu. Mais mbay guy gi rek dafa nekk ndaanaan boo xamante ni gis nga combat bi nga xamante ni ak ndaanaan yi mu bëre. Mu wër la ne kii nii tey jii fekkente ni yëpp xale andi na ko. Tey war combat boobu war naa mën a gaaw. Di la wax ne ñaari champion la ñuy daje.
Mais Mbaye, ni ñu déggee Mbaye Guy gi waxe ci open press yeeg face à face yeeg yëpp, mooy Zarko bu taxawee damay ñëw jàpp ko rek lem ko daan ko. Est-ce que mën na yombee noonu ci moom ak ndaanaan bu mel ni Zarko?
Xam nga loolu fugg jeunesse la. Gëm-gëmam lay waxee. Mais est-ce que mën naa taxañee Zarko noonu?
Waaw.
Parce que Zarko ku xool combat yi mu génn digganteem ak Sa Thiès, digganteem ak Guy gi ni mu méttee, ak la ca xew yëpp. Tey jii kooku tey nga ñëw bëgg ko pëtam pëtamee, bu fekkente ni mbay guy gi am na ay conseil, na may Zarko benn temps bu ndaw. Mu xool lan lay Zarko di andi, ndax Zarko tamit gëj na ci géewu làmb. Te mbay guy gi bi mu bëreeg léegi yàggul. Kon donc mbiru xale la ak mag. Li ñuy wax naan jeunesse face aux expérience.
Mais Zarko tamit lan nga koy wax, coach, en tant que technicien? Parce que Zarko danoo gis ni génération bi mu départ ndooloon, mën naa ni du ma ni ñëpp a dem bàyyi ko, mais ñu ci bëri dem nañ bàyyi ko, ndax peut-être xëy na ci biir béréem toujours ci lay defee ay erreurs yoo xam daf koy daan, ndax dal na ko digganteem ak Sa Thiès, digganteem ak Modou Anta dal na ko, ak digganteem ak Siteu. Saa yu ñëwee ni Zarko te day bu sumi ko day indi état bu normal, mais bu bëree rek ci biir béré bi day réer.
Xam nga Zarko bërekat la. Parce que bi muy nekk Rock Énergie, sortie yi mu def yëpp, yaakaar naa gëm boppam ak mën a bëree ba pare ne ñaari kuy xajuñ ci mbalka moo tax moom mu dem Grand Yoff.
Mu berge ba ah.
Waaw, léegi nag bi mu demee Grand Yoff ànd ak ñoom bëgg fàllu. Léegi li ko manqué ci biir. Man combat yi nga xamante ni ñoom la ñàkk yëpp, damay gis ne manque de staff moo koy xaw a manqué tuuti, mais tëlewul bëre te bandi géew la.
Manque de staff.
Waaw, manque de staff laa gis ci moom. Parce que staff bu Grand Yoff bi yëpp bu fekkente ni booloo nañ. Kon Zarko tey fu mu war a yegg ci làmb mën na faa yegg. Waaw, man jàngat boobu daal laa gis loo xam ne manquement la. Ak adversaire bu muy dajel du la respecté, parce que dafay ñëw jaay la ngule wala ne yow man maa la mën, maa la ëpp doole.
Dafay jaay ni daal moom moo ëpp doole quoi.
Voilà, mais nag bu ko jaayee mbay guy gi, dina ko arrangé. Mais loo ci mën a dégg, combat la boo xamante ni mbay guy gi tey bu mu ko doon andi, dama naan ko da ngay toog ci say tànk nga diree ko ndànk wuti ko, te buy dóor, li ngay dóor da nga ko dóor dóor bu wóor, parce que da ngay jam benn gauche. Saa waay day jéem a ñëw pour jàppante ak yow, parce que day daw xeex. Mais mbay guy gi nag moytu Zarko egg ci ngembam foo xamante ni dafay sori. Ndax Zarko bërekatu suuf la.
Jërëjëf. Mu ngi noonu kon combat Mbaye Guy gi Zarko, loolu lañ ci écho woon rek. Suba incha Allah dinañ ko jëlaat direct, sunu grand la. Mais ñu ñëw ci Ada Fass ak Jokkel, muy xale ak mag. Waaye bu ñu waxee mag mooy xëy na ku la jiitu ci làmb rek, mais du âge bi. Ada Fass, Jokkel, lan nga ñu ciy wax?
Non, même ci âge bi sax Jokkel moo mag. Waaw, Jokkel moo mag, moo ko njëkk a bëre. Mais Jokkel dafa nekk koo xamante ni bukki timis la. Te dafa jóge ci combat bu
Bukki timis, c'est-à-dire?
Bukki timis loo ko dàq-dàq, xamal ne day ñëwaat ci gétt bi, parce que il faut mu am li mu bëgg.
Wallaay ndeysaan.
Kon da lay fanaanloo ci gétt ga. Mais Ada Fass nekk na xale boo xamante ni dafa nekk ci yoon. Boo xoolee digganteem ak ki nga xamante ni moom mooy Tapha Mbeur, wóor na ne Ada Fass ndaanaan la. Bërekat la. Daan na nag koo xamante ni ëpp ko doole mënu ko, mais ay manquement la. Mais nag soo ñëwee si Jokkel, nga xool digganteem ak Mama Lamine rek, kooku dafay doy firnde. Li ko manqué woon ci combat boobu ba combat bi demee noonu mooy manque de entraînement laa gisoon ci moom, mais du question am ñu ko jàppale wala ñu ko poussé. Mais combat bi dama gis Jokkel jël ko au sérieux. Kon Ada Fass na def attention, parce que dàqul Jokkel bëri.
Mais xam nga foofu tamit, grand Mbaye, ma laaj la fa. Jokkel dañ ko jox ki nga xam ne mooy jili bu Fass, di mag ci Ada Fass wala boog kilifaam.
Waaw.
Jokkel daan ko, kon Ada Fass revanche lay jëli. Beneen bi ci des mooy Ada Fass, communication bi yëpp damay dégg ni moom daf li muy wax mooy bu Jokkel taxawee rek lamb ji du yàgg, ndax dem naa open press am, ma tàllal ko sama micro, mu ni ma Jokkel bu taxawee lamb ji du def 2 minutes. Te Ada Fass boo xoolee sortie ñi mu béreel ci ay moromam ñëpp da leen daan, waaye ñi ko mag, maanaam ñi mu béreel ci ñi ko mag ñëpp ko dañ ko daan. Ndax boo xoolee digganteem ak Onde le Fou, nii la doon demee, fugg la doon demee, ñëw Onde le Fou daan ko. Baa moom du demeewaat fugg boobu ñëw mën na am mbetteel ci Jokkel.
Xam nga mooy comme li ma la wax sànq ci mbay guy gi. Mbay guy gi xale la, am ci yoon bu mu jógee ba egsi fii. Li ko ko may nag mooy gëm boppam ak ñëw imposé, mais am na yi muy imposé, bu ko imposé Zarko mu daanu. Ada Fass it foofu la toll, ndax xale la boo xam ne gëm na dooleem. Te et puis tëlewul bëri. Ndax wetam yooyu bu ko duggee, yaakaar naa mën na laa sànni fu
Daa mën a bëre kay, daa mën a bëre.
Waaw, est-ce que bu ko fa Jokkel eggee te dàqu ko bëre, Baa du ko andil handicap.
Loolu moom tontu li suba ci heure bi lay doon, incha Allah.
Voilà, bu woowee Jokkel ci xeex bi, Jokkel mën na ko tromper parce que Jokkel mën na xeex. Su ma doon andi Ada Fass nag, dama naan ko na nga ko jox cër. Xam ne sa grand frère ngay bëre.
Surtout.
Calculer li ngay bëre, nga teg ko ci yoon. Mais bu juumee tuuti, ay mbokkam la ko mu
Jërëjëf, kooku mooy grand Mbaye Tine. Xam naa dañ koy écho rek ba suba, incha Allah.
Waa Bàcc, xanaa damay nuyu waa gëstu xam-xamu làmb yëpp encore. Ah, waa BF Info, liggéey bi ñuy def ak waa gëstu xam-xamu làmb rafet na. Di wax ne nag làmb, comme ni ma koy waxee, seetu asamaan la, jarul buuxante.
Wallahi dëgg la.
Te fu waay taxaw daa nga gis.
Dëgg la.
Dañuy rafetal soow mi te duggee ko marché.
Dëgg la, dëgg la.
Liggéey liggéey bu mucc ayib.
Dëgg la.
Di la ñaanal jàmm, di ñaanal waa BM Info.
Dëgg la.
Ca kaw ca kanam.
Amin, amin.
Am télé bu mag a mag.
Amin, amin, amin.
Wax ne rek maa fa jaaroon doon am lu ma doon participer.
Jërëjëf.
Ki doon wax nag Mbaye Tine la, lu ci juum rek ay nit a doon wax, mais lu ci juum rek xamal ne yàlla.
Yow yaay làmb, gaa yi xam nañ la.
Mais nuyu naa Moussa Diop.
Jërëjëf, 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 jërëjëf. Kooku mooy grand Mbaye Tine, di koo xam ne nii borom xam-xam la ci làmb, ndax ñi mu séqal géewu làmb ñëpp respecté nañ ko, moom grand Mbaye Tine. Muy koo xam ne nii dañuy toog di waxtaan man ak moom, léeg-léeg ñu daje stade, ñaari mbër tuus, mu ni ma: "Bàcc, mbër mii nii ak nii ak nii," mais nam ma ko waxee noonu lay amee. Wax na ma ko benn budul ñaare, ba ci ñaari grand combat yu mu fi mujjee am. Toog nañu stade di toog di reporter nii, mu am lu ma wax ci benn mbër bi, ni ma combat bi noonu lay jeexee. Yàlla xam ne noonu la combat bi jeexee. Man dama dem ba mujj gi sax dama ne grand bi xanaa lay luxus. Te loolu li ko waral nag mooy wolof day wax naan lu yàgg ci njaw di njaw, dafa yàgg ci njaw. Koo xam ne nii presque sa jeunesse yëpp ci sport nga ko def, kooku day dem ba du ma ni xam nga lépp, mais lu bari dootu la ci réer. Kon ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Ba pare mu am site boo xam ne mooy gëstu xam-xamu làmb, di site bu am doole. Ñu ngay nuyu ña fa nekk ñëpp, journaliste yooyu. Mais gars yi, dégg ngeen grand bi li mu wax, loolu presque collecté wu na, muy Mbaye Gouy Gui, Zarko, Ada Fass, Jokkel. Mbaye Gouy Gui, boo bëggee daan Zarko, da nga koy jox cër. Zarko, boo ko joxul cër, doo ko daan, ndax Zarko ndaanaan la boo xam ne saa yu sumi ko kenn du ko jéppi. Il est le seul lutteur boo xam ne nii man dama koy gis ci arène bi, depuis muy bëri ay petit combat ba ni mu bëree grand combat, saa yu sumi ko corps bi day gën a développé, saa yu sumi ko day musclé, maanaam yaram bi da ngay xam ni kii dafa entraîné, Zarko. Beneen bi ci des mooy njuumteem rek mooy day xaw a caaxaane bëre bi léeg-léeg. Des fois day bëre ba jekku war a daan, nekk fa di caaxaan ba tolof tolof indi fekk ko ci. Mais Zarko, ku ko respecté wul doo ko daan. Bi ko Modou Anta daan, da koo jox cër, moom Zarko. Bi ko Siteu daan, da koo jox cër. Te gis nga fi mu jaar ak Siteu. Am na ñoo xam ne sax ñu ngi contesté jël boobu ba léegi nii, moom Zarko sax da koy contesté ba léegi. Bi ko Sa Thiès di daan, da koo jox cër. Kon Mbaye Gouy Gui, xale nga, yaa ngi door a ubbi sa buntu làmb, mu ngi door a ubbeeku, yaa ngi door a dugg ci làmb, fekk koo xam ne nii xëy na mën naa ni déggagul daali, waaye xaw naa dab ña dégg daali, muy Zarko. Kon boo ko bëggee daan, da nga koy jox cër. Mais Zarko, yow it soo bëggee dellusiwaat ci làmb ji, parce que absenté nga fi lu yàgg, dem nga fi moodu moodu ji ñëwaat, di voyage yi ñëw di ñëwaat ba ñu xaw laa fàtte. Soo bëggee dellusiwaat ci làmb ji, da ngay daan xale bii di Mbaye Gouy Gui, ndax Mbaye Gouy Gui xale la boo xam ne nii tey ku ko daan da ngay bokkaat ci làmb, ndax moom dafa bokk ci làmb. Boo bëggee bokk ci coow li nag, da ngay nangu coowul ki na ki coow coow li. Te Mbaye Gouy Gui moo coow coow li, ndax moom actuellement làmb ji mënoo fee tudd ñaari mbër ci génération te tuddoo ko, boole woo ko ci. Soo bëggee yow Zarko ñu boolewaat la ci làmb ji, nga dellusiwaat place bi nga amee woon, nga amewaat ko, da ngay daan Mbaye Gouy Gui. Lii tax nga daan ko nag mooy nga fonk combat bi, te na nga naan béree nga bàyyi ko. Bëgg ñëw rek mbër nga ni ko dama lay patam patamee daan la rek, déedéet. Booy entraîné, sa morom di entraîné, béree da ngay am lecture. Béree dafa am round d'observation. Ci biir round d'observation bi ci ngay liire sa mbër, mu am lecture, nga am ndoxtu béré. Sa adversaire bu taxawee nga xam nan laa koy daane, ndax mbër day wor. Mbër léeg-léeg buñ la séentee ci fit da ngay fital, buñ la séentoo ci fital da ngay fit. Waaye mbër buñ séentoo ni bu ñëwee day fit, nga ñëw fit. Ah, bu nu amee anti bale bale, bu nu amee gilet yoo xam ne mën naa téye bale fit yi, doo réussir de. Mbër saa yu la séentoo ci lii, defal leneen ci biir làmb ji. Yow Zarko, conseil boobu laa lay jox. Mbaye Gouy Gui, yow respectel Zarko. Ñu dem ci Ada Fass Jokkel. Ada Fass ndaanaan la, kenn dootul ni mënul bëre, ndax xale bi li tax ngay xam ne mën naa bëre, façon jël yi muy daan, saa yu daanee loxo dem gémmiñ. Moom Ada Fass, saa yu daanee rek loxo dem gémmiñ. Ndax lan? Parce que façon jël yi muy daan, pratiquement rarement nga koy gis génération di ko daan, wala sax yenn ci làmb ji. Kon mën a bëreem kenn weranteetu ko. Lenn rek laa lay wax, mooy ki ngay bëreel, Mbaye Tine wax na ko sànq, bukkib timis la, na nga ko respecté. Boo ko respecté wul doo ko daan. Beneen bi ci des mooy yow yaa waxal sa bopp sa open press, ma dékk la sama micro, nga ni da ngay jëli revanche parce que sa mag la daan, wala boog sa kilifa la daan, muy ki nga xam ne moom mooy jiili bu Faas. Kon nag munul Jokkel munul dugg Faas daan jiili, yow nga dem ba màgg màggaale loolu mu naqare la, nga ñëw ni ko dama laa bëgg a daan ndax daanoon nga sama kilifa, ñëw di fawe làmb ji.
Respectel Jokkel. Boo jàppee ni mag la ba tax nga bëgg a ñëw patam patamee ko, boo moytul mën nga am lu la naqari. Jokkel, yow it li ma wax Zarko rek laa lay wax. Demoon nga ba ñu xaw laa fàtte ci làmb. Naam, fàttewun la, mais fi nga nekk nii waroon nga ko passé, parce que sa génération, ñenn ñi dem nañu, ñenn ñi yaa ñoom ñoo toll, am na ñoo xam sax disparaître nañu. Da nga ñëwaat nag fekk xale boo xam daa nekk ci yoon, daan fi barki démb benn espoir bu ñëpp yaakaar, muy Tapha Mbeur. Ada Fass daan ko jël bu rëy ak jël bi ni mu ko daanee. Soo bëggee ñëwaat bokkaat ci làmb ji, yow Jokkel, bëgg bokk ci coow li, bu ñuy coow ñu coow la, da ngay daan Ada Fass. Lii tax nga daan ko nag mooy la nga daan def, bul ko bàyyi, parce que yow kenn wérantewul sa technicien, ndax ñun xam nañu la, dañ la daan topp ci mbappat yi, ngay jël ay drapeau, ñu lay topp, ngay bëri lu rëy. Mais léeg-léeg état de forme bi ngay indi, dee ko seetaat. État de forme bi ngay indi, mbër dafa am état de forme boo xam ne ni moom la war a indi pour mën a affronter adversaire am. Mais athlète bu indi état de forme bii, adversaire bu nekk dafa am état de forme bu ñu ko war a indil. Dafa am koo xam ne booy bëree ak moom da ngay jël luur pour mu bañ laa attan, bañ laa manipuler, parce que mbër buñ la mën ki ngay bëree, bu la mënta manœuvrer, dafay jafe pour mu daan la. Soo jëlee luur, bu dee koo xam ne dafay bëree gréco-ro, nga xam ni sa yaram lay bëree, soo jëlee luur mën na laa bañ a daan. Mais bu dee koo xam ne ni ci paset paset lay bëree, mën na laa daan te du la laal, kooku da ngay jël lese gaaw comme moom, am automatisme, am rapidité, ba pare nag nga nekk ko prudent, vigilant. Kon yow loolu lañ lay conseillé, yow Jokkel. Gars yi, lii lañ indi woon tey ci vidéo bi. Incha Allah, Luc Nicolaï nag ñu ngi koy woo sànq, mënuñu ko jot, mais bu soobee Yàlla suba daañ defaat beneen live. Buñ ko jotee daan ñu ñëwalaat ci combat Modou Lo ak Ama Baldé bi nga xam ne yàqu na. Mais le 13 bi, est-ce que dina am wala du am? Buy am, kan la fay dugal? Kan moo koy bëre? Bu fekkee du am, lan moo tax du ko tëgg? Parce que am na mbëri ci bokkoon, ñu ngi toog di xaar. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm bu baax a baax, di dellu nuyuwaat nag encore Baye Assane Mesra, sama waa ji. Assane, dégg naa conseil yi, rafet na trop. Dégg naa conseil yi, am nga yéene ci man, te boo sañoon fi ma nekk nii ma romb ko, wallahi azim, xam naa loolu ndax dégg naa conseil yi. Jërëjëf, maa ngi lay sant di la gërëm, mais di sant suñu kilifa ñun ñëpp nag, muy Souhaïbou Diop. Encore une fois, kullu amin wa antum bi an fi xayri, barakallahu fikum, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.